Ah, weeru koor bi de moom daa nekk weeru koor boo xam ne moo nekk weeru koor bi gën a am solo ci weer yi yëpp. Kon nag bu ñëwee, maanaam comme que ñoom Yàlla dénkuñu, maanaam ñu nekk ci solin bu fermé ak yooyu noonu, nee na sol leen ba mu jot. Xam nga loolu daa war a dëkk ci doomu aadama, du weeru koor kese sax nga ko war a bay. Ah waaw, mais nag comme que nit ñi dañuy jaar yoonu safaan ba weeru koor ñëw, ñu bëgg a bay yoon woowu naan dañuy baaxal. Loolu bu mënul ñàkk itam am na solo ci weer wi, mais dafa war a dëkk ci doomi aadama, mais pas nga jàpp ci lu bon ba mu yàgg nga ne lii baaxul, weer wi dama ko war a baaxal ba yi des 9 mois yi ëpp nga nekk ci safaan. Loolu moom rafetlu wuñ ko, te ku koy def it. Ah, li ma leen di digal de mooy Yàlla santaanewul safaan de. Tout le temps nekkal ci li mu bëgg, boo bëggee am ëllëg ngërëm. Waaw, loolu lañ santaane. Waaw, am na ñoo xam ne comme tey par exemple da ngay gis koo xam ne day weer weeru koor di ci julli julli juróom ba mu jeex, bu jeexee mu aji kookam teg ne Yàlla taamuwul loolu. Noonu nga war a continuer ba ngay dee. Normalement moom loolu lañ digle, waaw.
Da nga naan sama classe gi ni ñuy def, ni ñuy solee, loolu ngay wax, sama classe gi ni ñuy solee. Mais ni ngeen di solee moom amul weeru koor, amul bu dul weeru koor. Col gu yiw moom, Yàlla moom chaque jour lu baax, chaque jour la ko bëgg, du weeru koor rek. Waaye nag weeru koor day weer wi moo gën ci weer yi, ni ajjuma gën a ci bis yi, ni la weeru koor gën a ci weer yi. Mais ci sellal moom dañ ko war a def yëpp, mais weeru koor daa ci raw na weeru koor. Waaw, war ngeen a seetal da seen i doxan mu continuer. Waaye bu koor gi ñëwee damay jaamu Yàlla, bu weeru koor wi jàllee nga ajaat say kook, kooku man rafetlu ma ko. Li ma rafetlu daal mooy nit ab jullit day def yëfi jullit, di sol col gu yiw, di wax wax yu yiw, di def def yu yiw. Loolu daal xam naa ne lu am solo la. Weeru koor nag moom moo ci gën moom, ndax weeru koor moom dafay weeru ngëneel. Waaw, baax na, loolu daal moo doonoon samay xalaat.
Xale yu jigéen ñi, xanaa di leen ñaanal Yàlla rek, Yàlla soppi leen. Koo ci xamante ni weeru koor bi lay changé, Yàlla soppi ko ba bu weeru koor ak bu dul weeru koor yépp, Yàlla xiir ko ci boppam. Loolu daal laa leen di ñaanal Yàlla. Ah, jaar yoon kay, ndax jaamu Yàlla moom amul ay jour, amul ay bés, amul ay weer. Yàlla bu la bindee nga nekk jullit wala nga nekk chrétien, loo ci war a doon rek doon ko pour toujours nag.
Waaw, sama impression du lenn lu dul xale jigéen ñi moom ñëpp xam nañ ñoom demee bu weeru koor jotee. Waaw, da ngay gis ñoom ñëpp ñu changé, tàmbalee sol yére olof, tàmbalee wane jikko boo xam ne peut-être sax da lay jaaxaloon. Te bu ma amoon conseil bu may joxee mooy jigéen moom, jigéen nit ku am cër fa Yàlla la. Te saa su nekk li ñuy wax rek mooy jigéen ay cëram warul du feeñ. Jigéen daa war a fonk boppam, daa war a fonk ay cëram ngir ñooy sunu yaay. Te ñun ñi ay nit lañ ñoo xam ne ëllëg ci ñoom la ñu war a jël soxna. Donc buñ melee neneen rek, peut-être am na ñoo xam ne bu leen gisee danañ leen sib, baa ñu sous-estimer lañ, baa ñu manqué leen respect, te loolu du yoon. Donc li ma leen conseillé mooy ñu am respect ci seen bopp d'abord, ndax nit ki yaay njëkk a jox sa bopp valeur balaa ñun di la ko jox. Donc loolu laa moom lu may wax.